Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk ci groupe daara mag ñi, waa ahlu sunnati wal jamaa, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare. Waaw, may ñaan daal vidéo bi bu ngeen ko dégloo, docteur Lo ni mu waxee, maanaam nee na xabaar bi ku ci jot rek da ngaa war a woor ak réew moo mën a nekk. Ba mu cité sax ni boppam, ni moom ci boppam fu weer yi mën a feeñe, tarix boo mën a bokk, waaso woo mën a bokk, loo mën a bokk rek, bu boobaa dañ ci sukkandiku woor, bu dee woor ñu woori.
Jullit yi doon ay doomu aadama yu nekk ci kaw suuf, muy benn planète bu xat, ab diggante bu gàtt gàtt boo xam ne soreewut. Sun borom tabaraka wa taala ne leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen suumoo li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Jullit yépp lay waxal foofu. Su ngeen ko gisee woor leen, su ngeen ko gisee woori leen. Soo ko gisee ci sa bopp baax na, soo ko jël ci sa bopp bu la ko keneen gisalee foofu amul benn jafe-jafe, da ngay daal di jël xabaaram, ginnaaw ku wóor la jël xabaaram. Kon loolu nun noonu lan gisee ci li nu jot a xam ci xam-xamub lislaam, moom la ñuy dunde it ak doomu aadama yi doon ay jullit yépp nag, yépp, maanaam settee woon ci kenn, waxuñu ahlu sunna, waxuñu ahlu leneen. Bépp jullit bi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, bis boo nu yëgalee ne gis nan weer wi, sa gis googee noonu dañ cay woor, bu dee koor yi dañ cay woor yi. Kon settee wuñ ko, ajuñu ko ci kuréel, ajuñu ko ci lenn, waaye fu jullit nekk loolu la. Loolu nag lan bëggoon jullit yépp di ko dund, ndax kon coowul weer moom day daal di tege fële. Waaye ñàkk a wóoloonte nag su amee, wala kenn jàpp ne kenn am na intérêt ci tey la ñuy woor wala tey la ñuy wori, loolu moom li fekk looloo ngi fi, kon mbir mi day daal di jafee defar. Kon daal nun Sénégal li ñuy dund war nañ koo weesu, rawatina nag yenn xilaafaat yi nga xam ne ay juyoo la yoo xam ne génn na juyoo ci li ñu tudde sax mataale faf.
Léegi nag Arabie Saoudite nee na weer yi du feeñ, feeñul. Loolu Arabie Saoudite wax, calcul nañ, nee nañ weer yi feeñul. Côte d'Ivoire nee na weer yi feeñ na. Waaw, li nga ci tey la seen wax ji di weddi ko, ñoom duñu um koor parce que Arabie Saoudite umul. Waaye daal maa ngi ñaan daal képp ku nekk ci groupe bi na fexe ba docteur Lo jot ci xabaar bi wala waa këram.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu ajmain. Mbokk jullit yi, nasru boobu ma indi, publication boobu ma jiital, moo jóge ci Ittihaadu Ulama Ifriqiya, Union des Ulama Afrique, bi nga xamante ni docteur Mohamed moo yor wàllu fatwa bi, ñoo joxe benn yëgle goo xam ne dañ ko yëgle di wane ni ñoom boroom xam-xami Afrique yi dajaloo nañ dëppoo ci ni weer wi gis nañ ko ci barab yu faccante ko ci Afrique, lu mel ni Côte d'Ivoire ak Mali gi ak yeneen réew yi nga xam ne feeñ na fa. Ci noonu kon ñoom ci lañ sukkandiku gis ni suba ci àllarba ji insha allahu taala ci la ñuy woor weeru koor, di ñaanal jullit ñëpp ñi nga xam ni nar nañoo woor suba ak ñi nar a woor ginnaaw suba ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki groupe daara yu mag ñi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare. Page bi ma dugal nii, docteur Lo moo ko signé. Waaw, wax ni weer yi feeñ na ca Côte d'Ivoire, feeñ na ca Mali. Kon suba ci àllarba ji mooy bis bi jëkk ci weeru koor. Bett na ma lool nag, parce que jàppoon naa ni ñoom ñii du ñu wuteeg Arabie Saoudite. Xaw ma nag lan la ñuy lay seeni sëriñ. Waaw, mais docteur Lo daal jot na xabaar yi, maanaam ca Côte d'Ivoire ak ca Mali, wax ni weer yi feeñ na fa ba ñoom dañuy um suba. Loolu ba tey muy gën a gàcceel ñi nga xam si dañuy gisaane ba tudde ko ab xam-xam ni weer wi du feeñ. Xam nga benn waay boo xam ne ma nga tëdd ci biir néegam, koo xam ne si ma nga ca néegam di wax lu nekk ci kaw asamaan, naan suuf seeg asamaan si xaw ma lan heure sàngam la ñuy daje, weer wi kenn du ko gis. Xam nga kooku léegi nag nan la ñuy def? Ndax dañuy jël xabaar boobu wala dañuy topp sharia? Parce que sunna li mu wax mooy mbooloo buñ ko gisee. Léegi mbooloo yi ci gis ci yi ko gis ci Côte d'Ivoire, mbooloo yi ko gis ca Mali, nan la ñuy def ak ñoom? Waaw, ngeen déglul ma oustaz bi ki nga xam dama ko nawoon ci xam-xam bi mu jotee xabaar yi ma ko yónnee yëpp yëpp, te moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ni dañoo gëm ni weer wi du feeñ, kenn du ko gis, falak yéen kenn du ko gis fenn.
Munta feeñ fenn, loolu la waxoon. Bi ma ko yónnee yii, xoolal lii mu tontu. Nee damaa waroon ànd ak samay bokk. Waaw, ñen ñooy samay bokk? Nee da ngaa woon ànd ak Touba ak Tiwaawan. Yéen fan ngeen gisee Touba ak Tiwaawan di sukkandiku ci falak? Man ko moo tax ma xam ne man ay wolof la wax, mais man comprendre ma li mu bëgg a wax. Waaw, bu ko defee yéen ñi ko comprendre moom, man xaw ma li mu bëgg a wax. Nee naa ànd ak samay bokk, te man niiw ma ko sax, man nii laay def. Man dama ko indil xabaar yi rek, xabaar yi laa ko indil. Mu ni ma léegi da ngaa war a ànd ak say bokk. Comprendre ma li mu bëgg a wax nag. Waaw, yéen ngeen diglu ma ko bu baax a baax.
Wa rahmatullahi wa barakatu, xayaakumullah. Maa ngi nuyu mbokk di leen ziar. Boo jëmee teg sama loxo de te Lamine Sall def ko, dafa bokk ci dañuy faral di wax naan dafa bokk ci wax yi nga xam ne min al mubkiyaat al mudxikaat, mooy dafa bokk ci mbir yi nga xam ne day reeloo waaye tamit day joolewaate. Day joolewaate ndaxte soo xoolee mbir yu mel nii, yoo xam ne mbir yu suufe yu mel nii, ak ñàkk dëggu, ak ñàkk maanu, ak am fujoor ci xusuma bu mel nii, ak topp bànneexu bakkan, gisoo ko ci ay xale. Maa gis ko ñoo xam ne dañuy askanal seen bopp ci diine, ami taalibe, ami ndongo, ñu leen di woowee kilifa, ñuy sañ a def mbir yu mel nii, amuñu ci benn rus, amuñu ci benn gàcca. Xanaa seeni ndongo rek lañuy gàccal, am say taalibe yoo xam da nga leen di wekk, ñu mën a mbiri def yu min yu mel nii di ko wax, ay nit di leen seetaan, kenn du leen laay biir. Du la def lu dul jooy loola, te xam ne diine tumuranke na Sénégal, tumuranke na sax ci àdduna bi, ndaxte ku mën a saña am jikko gu suufee nii, jikko goo xam ne da ngay wax lu nekku dëgg, ca siyaasi nga xam ne nekku dëgg, doo ñëw dellu ca ginnaaw, nga ñëw di insister ca la nekku dëgg. Loolu la chaque fii ku ko gis ak sa yaram dina daw. Ñi nga xam ne daal mbir yi war nañu ko xoolaat bu baax a baax a baax. Mooy tiiñal ko Yàlla subhaanahu wa taala tiiñal ci ay minutes yu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, ndeysaan. Moo doon dem làqatu ji, mu ñëw fii naan yoo xaw ma dañu waaye wax yi xaw ma wax yoo kenn xamut lan ay xaw ma ki ma doon waxal dama koo naaw xam nga mën a ma topp Tuuba, topp Tiwaawan, xaw ma fala kii, xaw ma lan ak lan. Lu sëñ bi li nga war a dem toppi mooy dëggu, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngu dëgg, nga xam ne wax lu nekkul dëgg moom dara war lu ko jëlal ci àdduna lu mu munti doon nag. Soo rusut nit ñi, rusoo say taalibe, rusoo say sak maas, nga rus Yàlla sunu borom. Waaye lii de moom duñu bett da Yàlla subhanahu wa taala sax nag nekkul ko si la tiiñal, lii lépp la tiiñal. Mooy da ngeen a jëlub sos, xam nga dafa am loo xam ne dañ ko tàmm, mooy tubaab bi dañ ko jàngal nit ñi, mooy ab nar jël ko rek di ko répété, di ko répété, di ko répété, ba mu fekkee ay nar la, ñëpp xam ne ay nar la. Su demee ba mu yàgg di ko répété wu, ñëpp dinañ jàpp ne dëgg la. Bali sax day dem ba ka nga xam ne moo naroon nar ma moom ci boppam day jàpp ne mbir bi léegi dëgg la nag, ñëw di ko wax. Lan la wax mooy ne ahlu sunnat jamaa ñoom dañuy topp ñi nga xam ne mooy Arabie Saoudite.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Ñu ngi rafetlu kaddu yi nga xamante ne moom la ñu bokk ëndaale, muy kaddu yu dëggu yuy wane ni ahlu sunnati, ñi nga xam ne ñoo tënku ci alquran ak sunna, dëggug sunu boroom gi képp la ñuy topp. Wekkuñu ko ci ab dëkk, wekkuñu ko ci ab der, wekkuñu ko ci làkk, wekkuñu ko ci ay nit. Waaye fiñ ko wekk mooy fi ko képp ku fer ijji ci sunna di wekk, mooy dëggug Yàlla gi. Ku ko bëgg a xam, ca alquran nga koy fekk ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ca na ko gaañu baax ña dégge woon, te mooy ña yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy saxaaba yi ak képp ku teg tànkam fa ñu tegoon seen tànk. Loolu moo tax boroom xam-xam ba daan wax naan: ahlu sunna a'lamu nnaasi bil xaq wa arxamuhum lil xalq. Ahlu sunna ñoo gën a xam ñépp dëgg, ndax ñoo gën a xam ñépp alquran ak sunna. Li tax ñu gën a xam ñépp alquran ak sunna mooy seenu xam ci alquran ak sunna mi ngi tënku ci déggin wa ko gaañu baax ña déggi woon, te mooy ñi yar woon ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ña leen doon roy seen gannaaw. Foofu lañu rawee ñeneen ñu dul ñoom, ndax ñu baree bari mën nañoo Jàng alquran ak sunna, waaye déggin wañ koy dégg dañ cay wéet, bi maanaa déggin wa du bokk ak déggin wa ko gaañu baax ña dégge woon. Ahlu sunna foofu la ñu rawee ñeneen ñu dul ñoom. Dafa am nag mbir moo xam ne waa bidaa dañ ko réere, mooy waa sunna yi ñuy dundal Sénégal dañoo yëgul ne ñi ëpp ci ñoom, bu ma niwul ñëpp, ñi ëpp ci ñoom ngir mi nga xamante ne moom la ñuy doxee ci wàllu woor ak wor yi, maanaam wàllu gis weer wi ci koor ak kor yi, mi ngi tënku ci jullit ñi ko mën a gis ci àdduna bi, jullit ñu ko mën a gis ci àdduna bi, bu leen xabaar ba dikkalee muy lu wóor, dañuy woor wala ñu woor yi. Moo xam Chine lañu dëkk, moo xam Amérique lañu dëkk, moo xam feneen lañu dëkk, fu mu mën a doon. Lii mooy seen ngéer, noonu mooy seenu doxin. Am na fi at moo xam ne waa ahlu sunna dañoo julli korite ci bis boo xamante ne waa Arabie Saoudite ña ngay mottali fanweereelu fan ci weeru koor. Loolu yàggul dara, ñëpp teg ci seen bët, waaye teg nañ ci seen tànk. Ndax lan? Ndax loola day wane dëggu gu waa sunna dëggu ci seen ngéer, waaye ñàkk a topp gu ñu ñàkk a topp am réew wala aw nit ñu mën a doon, lu dul ne julliti Yàlla yi gis nañ weer ñu woor, julliti Yàlla yi gis nañ weer ñu woor yi ak fuñ mën a ne. Kon loola lu mat a xam la. Lii mooy mbir mu njëkk mi nga xam ne waa bidaa réere nañ ko ci waxtu woo xam ne waa bidaa ak ñenn ci waa sunna réere nañu ngéerug Arabie Saoudite ci wàllu weer, moo xam woor la, moo xam wori. Moo di ne réewum Arabie Saoudite ñoom lii seen ngéer mooy seenum réew fi frontière yi yam, ci la ñuy sukkandiku ci gis weer, ci la ñuy sukkandiku, moo xam woor la, moo xam wori la. Bi maanaa xabaar bu ñuy jël ci weer wi, moo xam koor la, moo xam kori, mooy ka ko gis dafa fekk mu nekk ci biir réewum Arabie Saoudite fi ay frontière am yam. Buñ ko ci gisee ñu woor, buñ ko ci gisee ñu wori, buñ ko ci gisul feneen fuñ ko mën a gis ci àdduna bi, ñoom duñ ca geesu, duñ ca sukkandiku, comme li nga xamante ne moo xew ren. Lii lu mat a xam la. Kon foofu loo fiy jëlee mooy ndekete ahlu sunna yi nekk Sénégal seen ngéer bokkul ak ngéeru Arabie Saoudite sax ci seen weer. Ndax ahlu sunna fuñ ko dégg ci àdduna bi mu wér, ñu woor wala ñu wori. Arabie Saoudite seenum réew képp la ñuy sukkandiku ci gis wala ci ñàkk a gis. Kon lii mbir la moo xamante ne ñu baree bari réere nañ ko. Luy wane ni réewum Arabie Saoudite seenu doxalin ci wàllu weer bokkul ak sax waa sunna yi nekk Sénégal ni ñuy doxale ci wàllu weer, comme niñ ko waxee sànq, mooy waa sunna fuñ ko dégg woor, fuñ ko dégg woor yi, bu fekkee ne wér na tukkee ci ay jullit. Waaye réewum Arabie Saoudite, réew ma leen gën a jege, bu fa weer wi feeñee, moo xam koor la, moo xam kori, te gisuñu ko ci seen biirum réew, duñu woor, duñu woor yi. At mi nga xam ne ci la moom laa njëkk a am fii ci Arabie Saoudite, koor gi ma fi njëkk a fekk mi ngi yemoo woon ak atum 1424, di atum 2003. Koor googu bañ koy wum, Yaman gi nga xam ne moo frontière ak Arabie Saoudite féete ko bëj Siin wala bëj Saalum bokk, ak Égypte gi nga xamante ne moo frontière ak Arabie Saoudite féete ko sow. Ñaari réew yooyu di Yaman ak Égypte, bu ci ne gis nañu weer wa woor, waaye Arabie Saoudite ci seenum réew gisuñu weer wa, wóoruñu. Moo tax ñun ñi nga xamante ne booba fuñ ko daan dégg woor, fuñ ko dégg wori, dañoo daal di jàpp ca xabaar ba ñu dégg ne Égypte ak Yemen gis nañ ko, ñu daal di woor, te booba ñu ngi ci biir réewum Arabie Saoudite. Loolu mooy wane ni kon ñaari ngéer yi sax bokkuñu, ñaari doxalin yi sax dañoo bokkul, te loolu ñu baree bari réere nañ ko Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq, may ñu ak dégg ci alquran ak sunna, may ñu ak maandute, may ñu tawfiq ci àdduna ak ci àllaaxira. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ahlu sunnati wal jamaa jàpp ñu nekk Sénégal, ñamuy sosal di leen duural yi wax jëndut la nga xam ne moom la alquran sunna jàngale, jëndut ci biir la borom xam fiq yi wax te wuti ca. Mooy ci ngeen ci ñoom ñu bari ci ñoom dañoo jàpp ne suñ gisee weer bi fu ñu ko gis ci àdduna bi moom benn weer la, te loolu am lu baree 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 bare lu ñëw di ko dëggal ci sunna. Bokk na ca umumu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ja, suumu li ru'yati, saa boo leen ko gisee rek woor leen, waftiru li ru'yati, saa boo leen ko gisee dog leen. Loolu suñ ko jëlee ci umum nga, kon képp bépp jullit bu ko gis fu munte nekk rek day mel ni jullit ñëpp gis nañ ko, su ko xibaaree dañ ko war a xibaaree ñu dañ koy nangu. Tayib, loolu doon tombe saa bu ñëwee su ko gisee ren dëkk yi Arabie Saoudite gis na ko, ñu wóorandoog ñoom dogandoog ñoom, waaye nekkuloon ne su Arabie Saoudite gisul duñ woor, su ko ñeneen gisee dañu woor. Loolu lañ yàgg a doxee. Ñoom ñu ne déedéet, Arabie Saoudite la ñu bëgg a topp. Lu tax ñu bëgg a def loolu mooy ñoom dañoo tàmm affaire ñàkk fayda yooyu, mooy ñoom seen pas-pas mooy loolu, ñoom seen pas-pas mooy toppi nit. Seen pas-pas mooy ñoom la ñu gëm nekkul ca benn téere fekk na ñoom la ñu gëm nekkul wóorandoog waa Sénégal, mooy wóorandoog ñoom la seen sëriñ ña wax. Su ku gisoon woor ci ñoom te amoon ndigalul sëriñ ba nga bokk doo woor. Peut-être moom xam naa xaw na ci génn ci côté boobu noonu, te xam naa moom dina woor na yeneen dëkk, waaye la nekk seen biir tasawuf googu noonu mooy loolu. Ku nekk tarixa sàngam balaa ngaa woor seen waa sëriñ diw sàngam moo ne leen woor leen, ñoom loolu lañ gëm. Waaye léegi ñoom suñ gëmee loolu amuñu mënuñu ko lekk Alxuraan sunna, mais seen affaire ñàkk fayda yi def mooy dañuy wëlbatiku waat ne yéen nag lii ngeen gëm yéen tamit, yéen tam am ngeen i sëriñ Arabie Saoudite lañ nekk. Ay loolu mooy yoxi lan bëgg a jël yooyu nag bëgg ko sos di ko sos di ko sos di ko sos ba lii moo leen indil gàcce yi mel nii. Axi ragal leen Yàlla sunu borom. Ahlu sunnati wal jamaa li ñu gëm wala ñenn ci ñoom boog mooy ci masala fiq la, ndax fii masala fiq la, nit ki mën naa gëm ne dëkk bu mu nekk mën naa su fee weer feeñee fa lay woore, loolu ba kenn du ko ci inkaar. Nit ki mën naa dëkk ne sous région ba matla bi benn la, moom sous région fu mu feeñee mu woor, su feeñee mu wori. Nit ki mën naa gëm ne moom fu àdduna bi fu mu woori mu fu weer feeñee mu woor wala mu wori. Waaye loolu bu am ci mu am ci mbir yi. Waaye ñëw nag léegi tàmbalee di sosal nit ñi, ndaxte yéen la ngeen nekk moom mënoo leen ko layal, loolu li gàcce yi mel ni leen indil, ndaxte ay nar moom du sax mën naa yàgg nag nit ñi di ko tasaar di ko tasaar di ko tasaar, waaye bis dina ñëw Yàlla son daal leeral ko, te Yàlla son moo ko leeral ci li xew nii. Mooy ma feeñ na Mali, feeñ na Côte d'Ivoire, ña nga xam ne ñoom lañ jàpp ne weer fépp fu mu feeñ dañuy wori, wori nañ te Arabie Saoudite wori wut, duñ dellu ginnaaw de. Kuy dellu ginnaaw mooy ku dëkku. Waaye ñii li leen réeral ñaari mbir yi nga xam mooy réeralaale nit, saa ku réer rek da ngay fekk ne nit ki loolu ko réeral moo leen jàpp, mooy ñàkk xam ak topp bànneexu bakkan. Benn bu ci nekk day réeral, waaye soo boolee ñaari mbir yi nag day dem problème. Ku xamuloon moom su demee ba xamul day dellu ginnaaw, waaye ku boole ñàkk xam boole ci topp bànneexu bakkanam nga Yàlla sontal ci sos faate ghayru maghdubi alayhim wala dallin, nii rek lay def, kàccalee nit boppam di wax yi kasaw kasaw, di wax di dellu naan nangam ak sàngam, di wax loo xam ne amul solo ki tëlut kenn. Yow la nga wax ak oustaz ba ci privé, loolu sa problème ak oustaz boobu.
Jazakallahu xayran ya oustaz, yàlla yàlla fay la. Wallahi lii moom dafa am solo tey trop sax. Lii nii xew nii dafa am lu mu war a jàngal nit ñi, dafa am lu muy jàng. Moo tax suñu borom léppam rek ci xikma lay tegu. Tey wane na ne tey ahlu sunna wal jamaa ñun topp ñu Arabie Saoudite, topp ñu ma Demba, topp ñu ma Sàmba, dëgg la ñuy topp. Bëgg nañ Arabie Saoudite lool, Arabie Saoudite neex nañu lool, ma seex yu borom xam-xam yi neex nañu lool, bëgg nañu lool, waaye dëgg moom lañ gën a bëgg ci lépp. Bu dëgg ñëwee, képp ku jiyoog dëgg, koo noo mën a doon, koo mën a tudd, noo mën a mel, foo mën a nekk, dañ la fay bàyyi dem ànd dëgg. Allahu akbar. Lii mooy suñu mën xëj ñun ahlu sunna wal jamaa. Waaw, yéen ñi nga xam ne yéenay topp lu leen neex nag, yéen demee leen topp ko leen neex, waaye tey mbir mi leer na nañ.
Cheikh Bakar, wallahi man mënuma comprendre Lamine Sall. Benn dafa nekku fi, xel mi nekku fi, wala daal man mënuma comprendre quoi, parce que waxam yu juuyoo yi, yu juunoo yi, moom sax jàpp ma ne war na xam li muy wax. Lan la fi wax lii kay? Li mu waxoon dafa wedd li mu njëkk a wax, dafa wedd li mu waxaat. Subhanallah, man daal Lamine bu ma sañoon day bàyyi wax ji.
Ah, Cheikh Aboubacar, gars yi dañoo war a xoolaat seen bopp.
Wallaay dañoo war a xoolaat seen bopp. Soo taxawee di wax loo xamante ne dara taxawu ci, dara taxawu ci, te la la ko wax loo du lenn lu dul parloo. Waaye nag dañuy wax ne su pënd bi bëree moom, su pënd bi wuree koo rek, dañu xam ba xam mbaam la nit ki war wala fas. Mbokk yi, ñun topp ñu Saoudia wala beneen dëkk, déedéet. Fu weer wi feeñee rek doy nanu. Ci kii demee madhab na fu mu feeñ ci àdduna war na doy ñëpp. Fu mu feeñee doy na la, muy Amérique, muy waaw, muy France, muy fu mu mën a doon. Moo tax gis nga bi mu feeñee ci dëkk yi Mali ak nangam, alhamdulilah, ahlu sunna ñëpp woor nañu. Waaw, jamaatu Ibaadu Rahman déclaré na, Xarakatul Falaax déclaré na, Daaru Istiqaama déclaré na, waaw, xawma coordination musulman Dakar déclaré nañu. Alhamdulilah, ñëpp woor nañu. Te Saudi gi noonu woorut, parce que Saudi ni muy doxee moom mooy doxiinu gox gu nekk ak lanam ak seen toom, mooy dëkk ak yi ko jege. Suñu seen loolu da koy concerné, waaye su ko soree day wax ne dañoo sorante. Waaw, kon nag moom li wax ne suñu xëyee di nga dee ne gaa yi wooru, kon loolu teggeeku na ni ko Fadil waxee. Kon alxaqu yaalu wala yu'la alayh. Jazakumullahu xayran. Wax man de koor laa xëyee, te xam naa ne Abubakar mi koor la xëyee, mbokk yi koor la ñu xëyee. Te lii moo ne du première fois, mosoon naa am, waaye comme kuy waxee xol nii rek la mën a waxee. Beneen bi tamit mooy wax gi mu wax ne Saoudia du ñu séentu, ñoom affaire fëlëg la ñuy doxee. Loolu tamit dara taxawu ci, dara taxawu ci, bal dañoo séentu indi seeni mindaar xool, ñàkk gis ñu ne kon dañuy mottal, dañuy matal, waaw, kon dañuy séentu. Loolu tamit tegewul ci xam-xam. Wa barakallahu fiikum.
Rahmatullah. Sa Fadal, gis nga li nga wax, man de foofu laay xaar. Ñi gën a bëri ci sufiyanke yi, boo waxee ñu ne Màkka ñooy seeni sëriñ, Saudi ñooy seeni sëriñ, ñooñu laay déglu lan la ñuy waxaat tey, ba xam ñun Màkka la ñuy topp wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy topp.
Wallaay ñun dëgg rek la ñuy topp. Am na sama benn mbokk moo bokkal ci suñ kër gii dëkk fii, damaa génne ko, ah, ma ne gars yi di jot naa information bi wane ne Mali weeroo feeñ na fa ak Côte d'Ivoire. Mu ne ma waaye Mali fan, lan moo tax ngeen ne Mali, yéen ni ngeen mel, yéen Ivoire yi nii ngeen mel, ku ngeen fi créé ay weer nangam nangam. Man de bu Sénégal feeñul Sénégal man du ma woor Sénégal daal. Léegi ma jékki-jékki amal benn information ne leen Sénégal feeñ na fa, neen cité ASECNA am na ñu ko fa gis. Mu ne man de même loolu doyu ma. Mu ne ko fa, mu ne man sama weer daal ma nga dëkk sàngam. Mu ne sama weer ma nga dëkk sàngam, man moom mu ne aw weer ma nga dëkk sàngam. Wala dëkk boobu daal bu ne weer wi feeñ mu woor, bu ne weer wi feeñu du woor. Non, suñ borom daal vraiment dëgg dëgg dëgg, non ni muy leeralee dëggam ji. Xoolal kii gàcce gu rëy, kii gàcce war na koo rey. Kii tey ku dib taalibe war naa génn ci moom, xam ne ay waxam yépp namit nii lay mel. Tuuma yi muy teg ci ñi ñëpp nii lay mel, ay tuuma rek lay teg. Mais saa yi bu pënd bu wuree rek, ni ko oustaz waxee, lépp noonu leer nañ. Xoolal ji wax ju doye di lii tey. Man façon wax ji tey bu fekkoon man maa ko wax tey, rus na maa sax nit ñi di ma déggaat. Kii waroon naa dem def leneen sax tey. Cam.
Lamine Sall mii nag wax dëgg Yàlla moom toujours rek ay tic-tac lay doxee di nax ñi muy àndal. Gis ngeen fi mu toll nii wuum na koor ba pare nag, waaye bëggul ñi mu àndal woor. Moo tax julli daal dara waru koo tënk lu dul alquran ak sunna képp képp képp. Te ñun alquran ak sunna tënk. Lamine Sall daa am leneen lu ko tënk moo tax.
Nit ki da ngay wax li nga xam, li nga xamul nga bàyyi ko. Nit mënoo koo Siise ci loo xamul. Yow li nga gëm ak ni nga bëgg a dundee sa diine, nga ne diw bàyyi foos noonu lay dundee diine. Bëgg ngaa topp nit, ba toppal nit ki nga xam ne nii moom charia la bëgg a topp, idéologie charia bi muy doxee ci lay dox. Kooku moom bàyyi ko mu doxee loolu. Mais yow dañ naan ginaar bu genam lakkee day bëgg ñëpp seen genn lakk rek, moom lay nidool quoi. Te dama bëgg a laajte ndax moom ci boppam woor na am déet. Est-ce que wax na waa groupe am boobu muy wax ak ñu woor? Parce que moom fi mu doon xaar docteur fekkut ko foofu, mooy bu Arabie Saoudite woor du woor, moom loolu rek la doon xaar. Moo tax mu ne teel génneeg audio am, xam naa dafa dem gëstu déggaat leneen, mu ñëw indiwaat yeneen audio am ci ginnaaw. Moom kañ fi mu toll nii moo war a rus te xam ne ñun doxuñ ci idéologie kenn lu dul sariatul islam.
Man day wax dëgg Yàlla, maanaam sëñ bi, man maa yaakaar ne daal yaram yi dafa neexul daal, man loolu laa gis man.
Ndax yi muy dugg daal dama jàpp ne ku ànd ak xelam nekk nit njaay dara jotu la, même loo contre nit ki sax, loo ko bañ bañ sax, xëy na am na yoo xam ne doo ci dugg daal. Am na ñoom daal dañoo àndut ak seen sago daal, daa am moom daal dafa yéeme, dafa yéeme. Yenn mbañeel yi ak yenn noono yu ëpp yi, loolu dafa ëpp, dafa ëpp ba tax yow fi nii lu ne nga mën koo sos.
Non, kii gàcce moo ko rey tey. Xoolal fi mu langawaat mu ne ah moo xaw ma kon nu ñuy def ak seen sëriñ soosu. Loolu kay kon war naa xam ne ñun suñuy sëriñ du ñoom la ñuy topp ci leen, ñun suñuy sëriñ lañ leen di topp ci xaala Allah xaala rasul. Buñ ko moyee ñun ñu topp alquran ak sunna, ñun xaala Allah xaala rasul ci la ñuy topp ñi képp koo mën a doon. Suñuy sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mii, ci ñoom lañ tàmbalee. Suñu waxee loo xam ne dëpp na alquran suñu jël ko, suñ ko waxul ñu baleen fa. Looloo tax ñu baleen fi. Keneen ku mën di doon tamit koo fi wax loo xam ne dafa wuuteeg alxuraan ak sunna ñu bala fa jëm jàpp alxuraan ak sunna. Gis nañ dëgg gu leer nañ, koo mën a doon foo mën a nekk, yaa ngi dégg, ñu bàyyi la fa. Moom dafa wóor, yaa ngi dégg, mais ci biir wax ji waxul sax waa groupe am ne leen weer wi feeñ na nangam nangam war nañoo war jimu leen a convaincre sax ci loolu quoi, waaw.
Audio yi am na lu muy feeñal ñoo xamante ne nii mosuñoo bëgg a ànd ak Arabie Saoudite, tey ñoom nee nañ ñoom la ñuy àndal. Waaw, loolu moom doy na waar lool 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 lool, ndeysaan, ak a doy waar. Yàlla moom lépp lu muy def rek moom mun nga cee am ay jàngat daal, mun nga cee am ay jàngat.
Kii bu ko kenn wutal génn waay, kii naaxut dofut, kii daal ak yaradiku ak mbañeel gu ëpp ak parparloo gu métti rek moo ko dal, amul leneen lu ko dal nag. Ak yaradiku gu ma sëkk la àndal, ak mbañeel gu ma sëkk ci ahlu sunna wala ci dëgg boog, ci ñooñ dëgg, ak parparloo gu métti goo xam ne xamul nu muy def. Mais bu ko kenn wutal génn waay, lii amul, kii amul génn waay de, kii amul génn waay, dofut, ndax mu nga yor këram, yor ay njabootam, waaw, naaxut, li mu bëgg a xam mu ngi koy xam, lu mu bëgg a wax mu ngi koy wax, jubadi rek moo ko dal.
Tey ñoo fi bàyyee waa Sénégal dem ànd ak waa Màkka, nee nañ tey waa Màkka lañ àndal, te ñoom moom waa Màkka mosu ñoo war a mën a ànd ak ñoom, waa Màkka mënu ñoo ànd ak ñoom. Allahu akbar. Tey gay tey lii gàcce gënu koo rëy ndeysaan. Ñëpp dañoo war ne kii de groupe bi dem xam ne kii moom nii, parce que da leen jox ay xam-xam yoo xam ne tamit nii rek lay demee. Lim leen wax yëpp di tuumaal waa ahlu sunna wal jamaa di wax, waaye tey lii moo leen war ne firndeel ne tey kii ndekete li mu doon wax yëpp ci dañ ko war a natt ci lii, ne ndekete comme li mu doon tuuma yëpp di ko wax ay sos la rek, dara réew.
Waaw cheikh bi, yenn yi de man xaw ma ak ndof la, xaw ma yabaate. Moom boole na ci waxam ji nee na Arabie Saoudite calculé nañ, Arabie Saoudite kon duñu séntu, ñoom dañuy calculé. Ba pare mu ne xibaar bi ko jot na ko danga ko jottali. Benn moom léegi dafa am ay réseau yoo xam ne moom daal xaw ma daal, moom daal jàpp na ne information yi moom moo koy jot. Daal doy na waar daal, lees mën a fa daal bariwul. Yal nañu Yàlla subhaanahu wa taala saxal ci dëgg.
Waaw, xam nga moom Yàlla da koo natoo, dafa waxoon ne docteur Lo daaw la ko waxoon, yaakaar naa suma juumut, daaw ci korite gi la ko waxoon ne maanaam Arabie Saoudi warul woon, ñoom duñu wari. Ndax am na benn suur sax nee na weer feeñ, nee na mu dem ci rajo bi nekk ci, xam naa Leeral FM la wax, rajo bi nekk Louga, nee na wax leen ko, ñu wax ko, nee na ñoom ñu lànk ci ay waxam de. Léegi nag loolee moo waxoon nag daa tebbi ko tey nag, maanaam mu ñëw bëgg a dëgg ko dëggal ko. Xam nga défier na, waaw, diw sàngam du war suba, kooka indil ko firnde ju war ne, wala boog ñu indil ko firnde ju war ne kooka war na. Léegi amatul fu mu jàpp nag, xam na ne comme li muy wax noonu Sénégal yi mënuñu koo vérifier, ñi xañ na ñu bari ñami waxal boog, ñami waxal mënuñu koo vérifier, moo tax mu naan Arabie Saoudite dañuy kër gi ne fi ne maanaam boo ko pusaaroon foofar ma dem feneen. Maanaam am lënt moo metti, maanaam lënt ci boppam moo metti, maanaam fi nii moom jàppul ci dara, foo ko poussé rek mu daw, mu daw daw mu dem feneen. Man nag li ma gën a yéem, maanaam yor say taalibe ba pare doo leen wax dëgg, maanaam jëlee naa sax, mais Sénégalais maanaam waroon naa respecté boppam ba wax dëgg Yàlla nag lenn li mag mu toll ne moom mu rus ko daal.
Li may wax ci audio yi rek mooy sama yaay daf ma daan wax naan ma Sëñ Fallou, nit dina toll foo xam ne mu ne yedd ko, yërëm ko moo ko gën quoi. Sama yaay daf ma daan wax loolu lu bari.
Xam naa di wax paa bi góor si na bàyyi xel ni ahlu sunnati wal jamaa ñoom ci wasati Yàlla ñi demee. Lu borom bi subhaanahu wa taala doon taggee xeetu Muhammad alayhi afdalu salaatu wasalaam, naan leen wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata. Ahlu sunnati wal jamaa seen diine jëlewuñ ko ci mag bi nee na, wala ci jëlewuñ ko ci cheikh, jëlewuñ ko ci dëkk, jëlewuñ ko ci kenn ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañuy topp, ak kum munti doon, muy naar bi, muy ku ñuul ki, muy ku xees ki, muy tubaab ki, muy indo bi. Maadaama ne gis nañ ñi wax na qaala allahu qaala rasul, ay mbir yu wër bàyyee ko ci moom mu dëppoo Qur'aan ak sunna, dañ koy jël. Ñoom lan lañ demee? Moo tax seen pas-pas tudd aqidatu wasatiya. Ñoom ci wasatiya la ñuy dem, ëppaluñ comme ñenn ñi nuñ koy defee, waaye gàttal nañu. Ñoom yépp ci diggu doomu lañ koy def. Lii alhamdulilah day wone ni ñun suñu diine teguñu ko ci màkk, teguñu ko ci dëkk, teguñu ko ci ay nit. Suñu diine dañ ko jëlee ci yonante alayhi salaatu wassalaam, comme nu mu ko jàngalee saxaabam yi. Ñun noonu lañ jëlee suñu diine.